Nekk leen ci rek, nekk leen ci rek, day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare, ngeen activé cloche de notification. Bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaar, di leen nuyu nuyub lislaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bu loolu jàllee, ginnaaw bi ñu jullee ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, mi nga xam ne moo wax ne li gën ci sarax yi mooy tudd Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala, waaye di sant Cheikhul Xadim mi nga xam ne itam moo wax ne lépp lu am murid di baril tudd Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala moo ko gën. Mbokk yi, tey ñu fas yéene am yéene waxtaan, fàttaliwaat jenn jëmm ju tedd ju màgg di maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu. Mu doonoon koo xam ne kenn mënu koo waxtaane te waxtaane woo baatub laa ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, waaye kenn mënu koo waxtaane te waxtaane woo ak taalibe. Kon xam naa góor gu màgg googu, jàmbaar lislaam jooju, lañ fas yéene ànd ak yéen tey waxtaan, fàttaliwaat ay jëfam bañ man koo roy. Waaye niñ ko waxe woon léegi, bala ñoo dugg ci maam Cheikh, ñu leeral li nga xam ne moom la ñu ko bari miine, te mooy tudd Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala. Ñu leeral njariñu tudd Yàlla ak li ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax ak li ci Cheikhul Xadim wax. Sunu Borom subhanahu wa taala day digle bu baax ñuy tudd Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala lu bari ci Alquran. Ba am na ci lenn ci boroom xam-xam yi ñuy wax ne tudd Yàlla bu fekkonte ne day am aw sant, dañuy wax ne kon kathiran mooy aw sant, maanaam na bari. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam daana wax loolu, daana wax ne dee leen tudd Yàlla ba ñu njortu ne sax yéen da ngeen a dof, wala ba ñu naan sax yéen da ngeen a dof. Mu doon lu am njariñ moom tudd Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na, sunu Boroom nee na: maa ngi fi ma sama jaam njortoo, maa ngi ànd ak moom itam. Kon nit ki nay njort ci boroomam subhanahu wa taala lu rafet, ndax nit ki fa muy njortoo Yàlla rek, foofa la ko Yàlla di fekk. Mu ne waxtu woo xamee ne sama jaam tudd na ma, maanaam wéet tudd ma, di ma tudd, sunu Boroom nee na man it maa ngi wéet di ko tudd ci sama bopp. Nee na waxtu woo xamee ne sama jaam itam mi ngi ànd ak mbooloo di ma tudd, nee na man it maa ngi koy tudd ci meneen mbooloo moo xam ne moo gën moom mbooloo ma mu toog di ma tudd. Kon loolu doon loo xam ne lu am njariñ la, ndax tudd mooy fàttaliku, fàttaliku Yàlla. Waaw, kon kuñ ne nag yow mi kat Yàllaa ngi wéet di la fàttaliku, loolu daraja ju rëy la. Rawatina nag ñu ne ah, Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala de ma nga toog ak malaakaam ya di la tudd rek, naan cey diw nangam, diw nangam, diw nangam. Loolu dara gënu koo màgg.
Moom la yonent bi wax, moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali wax ne: ida zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, wa in zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in xayrin minhu. Mi ngoog. Ba tey yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mas naa wax saxaaba yi ne leen: ndax duma leen xibaar loo xam ne moo gën ci yéen, moo gën mboolem seeni jëf, gën caa sell, gën a yëkkati seeni daraja, te it moo gën ci yéen ngeen di dépassé wurus ak xaalis, moo gën ci yéen it ngeen di taseeg seeni noon, ñu leen di dóor, ngeen leen di dóor, ñuy dagg seeni doq, ngeen di dagg seeni doq? Te jihaad dafa doonoon loo xam ne lu rëy la. Bi ñu waxee loolu, saxaaba yi yàkkamti lool ne ko: ahaka ya rasulullah, balaa ya rasulullah. Mu ne tudd Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Ne leen tudd Yàlla moo gën loolu ma leen wax lépp. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam daana wax ne misaalum ki nga xam ne day tudd Yàlla sunu borom subhanahu wa taala ak ki nga xam ne du tudd Yàlla sunu borom subhanahu wa taala mi ngi mel ne ku dund, kuy dund ak ku faatu. Mi ngi mel ne kiy dund ak ki faatu. Daana wax itam ne sarax yi gën ci sarax yi mooy tudd Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Ma sadaqatun afdala min zikrillah. Daana wax itam ne amul benn mbooloo moo xam ne dinañ toog ci barab di tudd Yàlla sunu borom subhanahu wa taala lu dul ne Yàlla sunu borom subhanahu wa taala dina fa wàcce ay malaaka, waaye xëpp leen ay yërmandeem, waaye wàccee ci seeni xol ak dal, ba noppi nag di leen tudd ca kaw asamaan naan: xool leen sama gaay yi, ñu ngi dajaloo rek di ma tudd. Loolu daraja ju rëy la, daraja ju màgg la joo xam ne tudd Yàlla sunu borom subhanahu wa taala moo koy joxe. Ba tey moom yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam daana wax ne doomu aadama jëful jëf ju ko gën a mën a musal ci mbugalum Yàlla ci tudd Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Maa amila aadamiyun amalan anja lahu min azabillah min dhikrillah. Lépp lu doomu aadama di def ngir bëgg a mucc ci mbugalum Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na tudd sunu borom subhanahu wa taala moo ca gën a gaaw. Ba tey daana wax ne moom yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ñaari nit a ngi nii, bu fekkonte ne kii sunu borom daf koo jox alal, keneen ki sunu borom subhanahu wa taala joxu ko alal, waaye may na ko muy mën a tudd Yàlla sunu borom subhanahu wa taala fu mu toll, kee di jël alal di ko séddale moom it fu mu toll. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kii tudd Yàlla moo gën, kii tudd Yàlla moo gën. Kon tudd Yàlla doon na loo xam ne lu am njariñ la, lu am doole la. Ba tey moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na waa àjjana amuñu dara loo xam ne danañ ko réccu wala dana leen metti buñ nekkee biir àjjana lu dul wenn waxtu woo xam ne nekkoon nañ ko ci àdduna te tudduñu ko Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Nee na loolu rek mooy metti waa àjjana, benn waxtu woo xam ne rek nekkoon nañ ko ci àdduna te tudduñu ci woon Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Nee na ëllëg waa àjjana buñ dee am lu leen di metti, loolu rek lay doon. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ba tey nee na dee leen baril tudd Yàlla sunu borom subhanahu wa taala ba ñu wax ne sax yéen de dangeen a dof. Akthiru zikrallahi taala hatta yaqulu majnun. Dee leen tudd Yàlla sunu borom subhanahu wa taala lu bari ba nit ñi sax jàpp ne yéen dangeen a dof. Ba tey daana wax moom yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne saa yu ngeen rombatee ci dëri àjjana yi na ngeen ca watt, na ngeen ca watt. Saxaaba yi ne ko: yaa rasulallah, lan mooy dëri àjjana yi? Mu ne dëri àjjana mooy barab yi nga xam ne mooy barab yi nit ñi toog di fa tudd Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Barab yooyu ëpp nay romb di ko paase te toogoo fa. Ba tey daana wax moom yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne am doomu aadama yépp kenn ku ci nekk ab xolam sunu borom subhanahu wa taala daf caa def ñaari néeg taal. Mu ne benn néeg bi malaaka moo ko dëkkee, Beneen néeg bi seytaane moo ca nekk. Nee na waxtu woo xamee ne nag nit ki mi ngi bari lu muy tudd Yàlla sunu borom subhanahu wa taala lu bari, nee na seytaane si day nëbbu, du feeñ, ndax seytaane turu Yàlla rek la ragal, turu Yàlla rek la ragal. Moo tax ku bañ seytaane gañe la, del baril looy tudd Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, ndax seytaane moom tudd Yàlla rek sunu borom subhanahu wa taala la ragal. Mu ne waaye waxtu woo xamee ne nag nit ki sàggan na ci tudd Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, du tudd Yàlla, nee na seytaane si day génne aw sàllam di ko sëpp ci xolam. Nee na su ko defee xol bi tàmbalee xalaat lu ñaaw lu ne mu di ko xalaat, te xalaat yooyu muy xalaat moo ko yóbbee def loo xam ne lu araam la, moo ko yóbbee def loo xam ne lu araam la. Ba tey moom yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam daana wax ne ay nit de bu ñu dajaloo ci barab ba jóge fa te tudduñu Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, julliwuñ ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, nee na seenu xet ñoom nit ñooñu dafa mel ne xetu mbaam mu médd, mbaam mu médd. Te it ëllëg yomal xiyaam danañ ko perte lool, te it danañ ko réccu lool. Maanaam nit ñu dajaloo ci barab nekk ci ay caaxaan, ay fo, tudd ñu fa Yàlla, xanaa nekk fay fo rek ba jóge fa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñoom de buñ jógee foofa seenu xet day mel ne xetu mbaam mu médd, mbaam mu médd xetam ni muy xasawee, nee na noonu la seeni xet di mel. Xëy na ñoom nag duñ ko yëg, ñoom duñ ko yëg, waaye seenu xet nee na noonu lay mel. Ba tey moom yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam daana wax ne Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala de digaloon na Yaxya alayhi salaam mu digal waa banu Israil lu tolloog juróomi baat. Nee na nag juróomi baat yooyee tudd Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala ca la bokk. Kon tudd Yàlla mboolem yonente bi fi mas a ñëw sunu boroom subhanahu wa taala digal na la ko. Ndax nee na tudd Yàlla kat dafa mel ne jëmm joo xam ne ay noonam dañ koy dàq bëgg koo rey, te farlu lool ci bëgg koo rey. Nee na mu dawa dawa daw ba dugg ci barab boo xam ne wala tata joo xam ne tata mooy barab boo xam ne kenn mënu la faa fekk di la sonal. Nee na mu dugg foofa nga xam ne ay noonam duñ mën a jot ci moom ba di ko sonal ba di ko rey. Nee na kii tudd Yàlla suñu borom subhanahu wa taala noonu la mel ak i noonam, moo xam ay nooni iblis la, moo xam ay nooni àdduna la, waaye tudd Yàlla suñu borom subhanahu wa taala day fegal nit ki ay noonam ba duñ ko mënal dara. Kon jar nay bari lool. Ni nga xamee noonu la yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam waxee ci tudd Yàlla, moom it Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu moom it bari na lu mu ci wax. Cheikhul Xadim daf daan wax ne li gën ci li nit ki di baril, li gën ci li nit ki di baril mooy tudd Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala. Ndax kat tudd Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala moo gën a màgg lu dul moom. Amma dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru. Nit ki li muy bari di ko def, rawatina taalibe murid, sëriñ bi nee na mooy tudd Yàlla sunu borom subhanahu wa taala moo gën ci loo xam ne daf ko war a bari di ko def. Mu ne nag lii ma wax doonul loo xam ne dama koy wax ci suuf, waaye ca kaw laa koy wax. Te it faalewuma itam ku may weddi. Maanaam li ma wax ne tudd Yàlla moo gën a màgg lu dul moom, doonul lu may wax ci suuf, ca kaw laa koy wax, te it faalewuma itam ku may weddi. Ndax fa kullu man sa'alani fa lii jawaab qabla wala tujaadilu ahlal kitaab. Képp ku ma laaj lan mooy sa dalil, lan mooy sa tegtal, ma indil la la sunu borom subhanahu wa taala wax ci bala ngaa dugg ci isib wala tujaadilu, li sunu borom subhanahu wa taala wax ne wala dikrullahi akbar. Loolu mooy sama tontu. Mu ne itam man de jaaxle naa ci nit koo xam ne dafay bàyyi tudd Yàlla sunu borom subhanahu wa taala wala mu koy sàggane.
Te sunu borom subhanahu wa taala moomu kat doon ki nga xam ne moo ko bind, melal ko ni mu mel, te tudd Yàlla sunu borom subhanahu wa taala doon tàmbalik wilaaya, waaye bàyyi ko doon daytalu mbewte, doon daytalu mbewte. Mu ne daal képp koo xam ne nag bàyyi na tudd Yàlla sunu borom subhanahu wa taala di tudd leneen, nee na kooku moom ab dof la. Nee na ku bàyyi tudd Yàlla sunu borom subhanahu wa taala di tudd yenn leneen moom, nee na kooku moom ab dof la. Jaalana allahu min allazina daamu bi fikritin. Yàlla ñu sunu borom subhanahu wa taala def ñu bokk ci ñi nga xam ne dañoo sax ci di tudd Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, waaye sax ci di xalaat Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Ba tey moom ku tedd ki daana wax ne li gën ci li nit ki tudd, daana wax ne li gën ci li nit ki di wax mooy baati seede yi, te mooy laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Te it baat la yoo xam ne képp koo xam ne tudd nga ko, te bi nga koy tudd yaa ngi ànd ak pas-pas bu dëgër, ànd ak fas li mu làmboo, nga gëm ko ci sa xol, nee na kenn mënu laa teree dem àjjana, kenn mënu laa teree dem àjjana. Su ko defee tudd Yàlla nag am ay teggiin yoo xam ne nit ki tudd Yàlla noonu la war a mel, noonu la war a teggiinoo buy tudd Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Bokk na ci tudd Yàlla, teggiini tudd Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, toog ci barab boo xam ne barab bu laab la, te it nga sol yére yu laab yow it, nga jublu xibla, nga toog itam tooginu kuy julli wala tooginu ferankulaayu. Boo mënee tuuroo parfum itam nga tuuroo parfum, ndax barab bi nga toog di tudd Yàlla suñu borom subhanahu wa taala ay malaaka daf fay nekk di fa teew ak mboolem jinne yi nga xam ne dañoo gëm Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Moo tax sëriñ bi buñ daan jàng xasiida daawul bëgg kuy cay boole lenn lu bokk te xasiida yi gese, ndax nee na malaaka yi dañ fay ñëw, ndax tudd Yàlla suñu borom subhanahu wa taala wala jàng xasiida mooy tudd Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Moo tax kuy tudd Yàlla ñu bëgg nga xeeñoo lu neex, toog ci barab bu laab, sol yére yu laab, ferankulaay boo ko mënee, boo ko mënul nga toog ni ñi comme ni ñuy jullee, comme ñuy kuréel rek. Ndax nee na barab yooyu ay malaaka dañ fay nekk, ay jinne itam yi nga xam ne dañoo gëm Yàlla ñoom it dañ fay nekk. Kon loolu ci ay tegginam la bokk. Su ko defee nag moom laa ilaha illallah bari na lool ay secret, bari na lool ay mbóot yoo xam ne leeral ko xëy na du yomb. Sëñ bi dafa daan wax ne leeral ay secret sax moom laa ilaha illallah doonul loo xam ne lu Yàlla la, ndax dafa doon géej goo xam ne géej gu xóot la. Lenn daal moo ci am mooy képp koo xam ne bëgg ngaa xam secret yooyu laa ilaha illallah làmboo, nee na faaw nga fase àdduna, fase goo xam ne fase gu biir lay doon, maanaam fase gu leer nañ ñi ñëpp xam ne yow mi doonoo ko bëgg àdduna, maanaam ci sa xol nga fase ci àdduna fase goo xam ne fase gu biir la. Bëgg àdduna nag tegtalewul sol yére yu rafet. Nit ki mën nay sol yére yu rafet, parfum wu lépp, te du tax àdduna toll ci moom comme we, toll ci moom comme we. Maanaam bëgg àdduna mooy koo xam ne lépp lu muy def daal àdduna rek a tax, kooku mooy ki bëgg àdduna.